We're gonna count down to let Wally be on the stage. We're gonna start from 10. Okay? Are you guys ready? Are you guys ready? Kheucha, xam nga ne lii tubaarkàlla ku dul Wally mënu ko. Waaye nag njoma ma tax, ñàmbaara ma tax, cofeel bi mu am ci diggante moom ak Gambia moo waral lii. Kheucha Ngoma.
Guys, cell phone please, seen téléphone ma xool na téléphone yi tàkk. C'est 10, 10, 9, 8, 3, 2, 1.
Ma sant Yàlla.
Ñu bëgg suñu biir xol. Wally fii lañ ko def fii. Billaahi.
Man Faramareen laa, Faramareen piir. Ñun raxuñ dara, ñun Wally rek la ñooy bëggee. Wally ci kaw ca kanam. Waaw waaw, maa la ko wax, Secka Balaago. Waaw waaw,
kon baal. Naa def soxna si? Li nga sañse daa rafet. Dafa rafet. Ah, li ngeen sol dafa rafet. Li ngeen sol.
Jërëjëf, merci. Thank you.
Trop. Tos, naa def?
Jaama rek.
Yaa ngi si jàmm?
Bu baax.
Nooy dundee soirée bi?
Soirée bi kay mu ngi ne, mu ngi ne. Kay supporter Wally lañ. Yeah. Man maa ngi bég, maa ngi bég, maa ngi bég. Maa ngi may suma friends yi nekk Brikama.
Ay waay, ay waay,
ay waay.
Sànq loo waxoon?
Ma ne yéen a baax, gore, ñu bëgg leen. Xale yi teral seen ndey bi. Ñun Wally Seck fii lañ ko def. May doomi géwél.
Damay kontaan. Bu ma la gisee damay kontaan di la ñaanal. Waaw, lii nag moom du ma ne guléet. Ku ne xam nga Wally moom, waa Gambie ñoo ko bëggal ci boppam. Lii nag doon ci moom depuis papaam ak waa Gambie ba tey gi doom ji ak waa Gambie. Bésu Wally nag nii rek lay mel, du ndaw. Maa ngi leen di ñaanal nag, di leen gërëm, di leen sant. Mbir mi ñoom suñu mbir la, ñoo ko moom, suñu yëfu bopp kese la. Doxalal.
Gis naa la ngay sofewu lu am jom.
Waaw, noonu la, noonu la, parce que xam nga maanaam booy liggéey ak Baye Fall, da ngay xool ci li mu bëgg rek nga ànd ci ak moom. Te yéen ñaawul leen ci dara, ñëpp ci kontaan. Ah, ñu koy ñaanal rek Yàlla def ko, may ko gudd fan ak wér, lafal ko cat cat.
Am na solo. Mais dama fay gis waa Séné Lëmbal, waa Séné Lëmbal. Benn élément seen Tafa ñi nga étiré wu. Jëlal lii, Tafa ñi nga étiré wu. Étirement, étirement. Doo xam, doo xam. Mais lan la xew mi, lan la xew mi, lan la?
Li nga sol rafet na trop.
Ah, doom Pikine laa, yaay sama mag.
Li nga sol rafet na trop.
Waaw, wuy lii. Mais li nga étiré wu léegi lan la, damaa jooy.
Ah, mais dañoo war a étiré parce que fii dafa war a toj tey. Xam nga Wally bu ñu déplacé am ci ñun confiance, jël ñu Sénégal ba Gambia ngir ñu bëggal waa Gambie, dañoo war a étiré wu, war a def lépp ndax yaram yi bàyyi. Nga xam ne bu ñu jàkkaarloo fii rek mën ko toj. Wax la Tiga mi ngi noonu dem. Tiga Ndiaye ko.
Waa déggal loolu, jëmbeelu. Wuyaay. Waa taa Tiga, lan la?
Kontaan. Yow de gis nga li ne fii.
Gis naa li fi ne.
Ci biti moo ëpp nit. Ak sama bakkanu ndey. Ak la des féeri ba. Yàlla moo mën a fay xol. Bu kenn ragal.
Mais li nga wax sa aéroport bi mooy coow fi mu ne nii.
Parce que loolu la ma defal. Daf maa dagal billet aller retour jami. Ak na ma demal, nan dem ma yóbbu la Gambie.
Koro bi muy dem France daf maa wutal visa. Kon Wally aw ma fayam. Te lii nag gis bëgg Yàlla moo koy def ci jaam. Xam nga ni dañ lay gis rek nga naan diw laa bëgg, diw laa bëgg, waaye duñu xam lan moo ko waral. Ki jël oto may la, macha Allah, tey bu la nee tey dinaa la dugg ci kër, war nga koo gëm. Ndax oto la ma njëkk a may. May ñëw Gàmbi, mu ne ma dangay dem Gàmbi, ma ne ko bëgg naa dem kay. Mu ne ma xaaral ma daggal la billet aller retour. Ñoo ànd gis nga ko ca aéroport ba.
Sa xol daa fees.
Sama xol dafa fees.
Bàyyi ma baala nga baal baalal.
Ke Seydina Muhammad.
Baalal uya. Mais xoolal, toog ma toog Gàmbi lu bees tax am boo nga taxaw yëngal Gàmbi sànq ba mu yëngu. Ma ne ko yëngal secteur, mu ne ma waaw. Ndeye Gueye, ma ne ko yëngal secteur, mu ne ma dee yëngal pàcceer.
Waaw, yëngal pàcceer, yëngal secteur amoon na fi. Loolu moo jur yoole yoole, maanaam dañuy yëngal pàcceer.
Mais Gàmbi gi tey ni mu demee nii tey?
Gisoo ni mu demee nii, ni mu demee nii, gis nga ni mu demee nii rek, noonu la demee nii rek, ñu ñëw rek.
Ba pare Gàmbi da nga def première attaque sànq, zone bi wër na àdduna.
Non, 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 jaune bi dama def jaune. Bi ma defee jaune, Yàlla dogal fermeture bi raaye. Comme hôtel bi soriwul fi ma dal. Waaw.
Jaune la gis.
Waaw, jaune laa defoon ak samay basket yu baax. Maane Ñas moo ma ko jox. Waa gis nga. Comme que concert la ñu def yëfu concert rek, du dëgg.
Kon suba lu ñu la mën a xaar? Xanaa suba ay jonge la.
Ça dépend de climat bi.
Ça dépend ci ki koy dawal.
Non, ça dépend climat bi Gambie di yor.
Làqal anglais yaa ngi.
Yeah, everybody clap your hand, everybody people, everybody people. I love you Gambia, everybody people, everybody clap your hand. Thank you, see you.
Mais Ndeye Gueye, sa couture bi, boutique couture bi daa yëngal secteur.
Géeja, comme art bi doxatul.
Ah, doxatul.
Doxatul da li ci dox bareetul di. Comme que tëj nañ lépp, ma wut ci lu ma jàpp rek. Moo tax ma ubbi atelier couture rek di góorgóorlu, xale yi di ma jàppale, di ma dooleel.
Do et puis atelier góorgóorlu, atelier bi ay millions nga ci frais.
Waa, ay millions laa ci frais, mais dañuy góorgóorlu.
Góorgóorlu tax doon góor.
Waaw, boo góorgóorloo millions yooyu nga ci frais, di nga am lu ko ëpp.
Mais lan la mun a xaar Ndeye Gueye ci kaw léegi?
Ça dépend ci humeur bi, ça dépend l'humeur.
Mun nañ xaar ay salto, ay përier, ay taaj përier, ay zagisan yooyu.
Non, man maa mag yooyu nag, damaa diis nag tamit, du ma sa morom, bàyyi li ngay def wala am.
Ah bongo yëngal secteur. Mais am lii la am décortiquer mi li ko sol avant dara.
Ala Gambi ma rek ñëw daal fekk si Faramareen bi, ànd ak Faramareen bi Gambi fii di toj jëmi barki ñoom yonent bi.
Mais li nga sañ sa lan la?
Dañuy Waaw.
Trois couleurs. Xale bu oso lu ko def de.
Waaw, mais fii lu amul pank bàyyi da ngaa pank moo tax xamante ne.
Mais li nga yëngalee Gambie tey lan la?
Ah, mais xam nga ki ñu andi Gambie moo ni mel. Jege gaar taxu te bëri gan, kon borom gaar bi day bëri gan, ku wàcc xam nga fa nga jëm. Faramareen bee ñu andi Gambie, ñu ñëw ba mu neex, barki ñoom yonent bi jëmi.
Mais lan lañ mën a xaalaat mais ci kaw?
Non, maa ngi ñëw ak fii tey du yomb, dañoo andi ay yeneen feem yoo xam ne nii.
Nan ko ñàkk ki ñaan gi nga def ba réew mi di ko waxantoo. Xam nga ni ñàkkoon loo way de. Way nga sa woyu baay Youssou.
Youssou.
Maa la déglu.
Ay non, yow moom da ngaa baax, gën te gën a gën Jami Gueye doon xale bu gëm boppam, barke ñoom yonent. Man dama la fan parce que lu waxul lu newul ci yow doo ko def. Yaay Fallaay, yaay Fallaay, wax yomb na waaye jëfee kaa jafe ak Médoune.
Kenn du moom.
Déedéet.
Équipe impro.
Non, impro amul.
Xaar ñu sa kër, dañ lay seet sa yow waxtaan. Ama nettali gi ci réew mi.
Ah, Wally Seck toj Gàmbi ma waaru ba mel ni béy bu jur paaka, du ma nettali.
Ah, boo ñibbee Sénégal looy nettali?
Non, Sénégal dañoo amuloon lu ñu wax ndax corona bi daa téye suñu gémmiñ, waxatuñu. Waa Gambie invite ñu, dañuy wax.
Waaw, kon waa Gambie leen invite, dañuy wax. Léegi damay xëcc sama chaise nii am seen.
Waay waay Jami, waay Jami, namm naa la de.
Xam nga lu ma jaaxal? Ci féeri ba la daam seen commencé wayaan ba ñu koy 100 dollars, 100 dollars, weddi ko.
Ah, man day xam naa ni Waly moom fu mu xewlee.
Wax ma waxi Waly, wax ñëwaguma ci Waly, dama ne féeri ba nga commencé wayaan ñu lay 100 dollars, 100 dollars.
Su ma mënoon a commencé wayaane Thiès ba fii dinaa ko def ndax Waly la. Ah, ñu may teral ndax Waly de. Suba ba léegi maa ngi encaissé samay 100 dollars ak samay 100 euros yu bari sax ngir jëmmi Waly. Kenn mu sa gis li kenn du moom.
Lan lañ mën a xaar ci yow léegi nii?
Ah, peut-être ñu yéeg ci kaw seen bi rek, am nañu leen defal lu ndaw, mënta ñàkk rek macc suñu tàngal ndànk yëy ko.
Mas ba tas, dégg nga, daam seen nee na war na mën a yéeg ci kaw léegi, jëmbeelu def lu ko saf daal di daanu comme que day solu kankurang léegi.
Non, preuve bi kay wax naa leen ko. Image yaa ngi ñëw, moom wayaanam féeri bi la commencé génn ñu di ko may ay 100 dollars daam seet.
Bu ma yéegee léegi vacciné leen. Su ma yéegee léegi vacciné leen. Su ma yéegee vacciné leen léegi, jox leen vaccin. Test Covid. Wally.
Du ay fo ba tey, ba tey, ba tey tonton Medoune tubaarikàlla macha Allah. Nee naa la xew mi daat ala daw me. Ñu gis fi sunu papa Ameth Thiou, di sunu mag, di sunu xarit. Macha Allah. Kenn mënu wax Ramdan. Ramdan te Thione Seck laay wax. Ba nii tey mu marqué fa empreinte am. Cher na le grand bi.
Maa ngi lay ziar. Mais damaa dégg gars yi ñi ngi dóor ay pompe à gaz ci biir. Loolu ñaaw na de.
Dafa ñaaw.
Danoo ñëw pour fo rek. Di la gërëm sunu rakk yeeg sunu doom yi, sunu petite sœur yi. Ñoo am mbégte nag ci dajaloo bi ngeen dajaloo mbooloo ñëw jàppale Ramdan, jàppale Wally. Li ma neex ci yéen mooy da ngeen a ñëw fekk yëf yi fi ñu ko teg, ngeen gën koo dooleel ci fulla ak fayda. Bu leen mës a bàyyi, bu leen mës a ñàkk fayda, ndax li ñuy def ku ñàkk fayda du ci arrivé. Kon ca kaw ca kanam ci lu baax. Lépp nag ñu ngi koy gërëmee Thione Ballago Seck, ndax Ramdan moo ko sos. Tey ñu dem ba ànd ak moom, doomam di way, ñu ànd di liggéey, di liggéey, di sant Yàlla, di wax ne lépp ci banlieue bi la, ndax Thione Pikine la dëkk. Ameth Thiou màggee Géejawaay, yoroo Pikine, Waly yoroo Pikine, yow nga yoroo Pikine, Yellu Cuun, Jiili Mbay, Amady Badiane, Papa Ndiaye, ñëpp, Khalifa Mbay, ñëpp Pikine. Waaw, kon nag ñun ñoo far, ñun ak yéen ñoo far. Gàmbi daal du yomb, 2 fan la waaye dinañ ko def 6 fan.
Ah, wax jaa ngi noonu tubaarikàlla, dégg nga amee ci li wax. Gàmbi 2 fan la waaye dina ko dëbb ba mel ne suul ak bëggëj. Fi neen xippi leen seen i bët te xool, ku ci am sa nopp déglu, ku ci am sa bët nga xool. Waaye nag ki nenga réew mi tubaarikàlla njole nengeñ ko, salfaañe ko, lem ba mu ne roo mu nengeñ toog jàpp ñaamuram. Yaay soxna Jaara Buso Bali. Whatever happen in the Vegas, stay in the Vegas. Man fërëroo géeme sa rek.
Eh, dama bëgg nga régler yow.
Génnal ci moom, amoo lay wax ak moom.
Jëlal say gar.
Classé ko.
Jëlal say gar, dama ko classé.
Mais lii lan la?
Waaw, xam nga rek def nan daan def rek. Sañ sa wax lu baax. Waaw, sama rakk ji. Namoon naa la nag.
Maa la raw.
Borom rajo bi. Borom rajo bi ma yor rajo bi. Du ma ne borom teel, borom rajo bi. Borom rajo bi, rajo bi. Na ma ba. Borom rajo bi na ma bàyyi.
Borom rajo bi. Yaa ngi noonu duñu dégg, baal njole. Dalaa bàyyi tout tranquillement. Njole nee na nga jox ko sa baaraam senkeleñ. Mu jox nga lonk ut ku leen daggal. Mais gars yi namoon nañ la, surtout seen Wally.
Waaw, xam nga rek dañoo nekkoon ci liggéey. Macha Allah, pare nañu, après ñu ngi ñëwaat ndeysaan. Xam nga moom borom baax la. Boo amee sa liggéey dalay bàyyi nga dem liggéey. Soo parewaatee nga ñëw. Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Mais Ndiolé looy wàcc?
Waaw, waa dégg wax lu baax, def lu baax. Nan daan def rek, génne yu neex yi. Fan si bég.
Xale moom mi ne la si kaw seenu Gàmbi, Wally. Mais tey lan ngay waaj ndax xale yi namm nañ 100 pas wu Ndiolé. 100 pas yi ci kaw seen 100 pas yi.
Mel ni jàmm.
Non, 100 pas yi moom 100 pas yi maa ngi wax yow de, yóbbante la xale ne yow na mu sa 100 pas.
Waaw, noonu may kii noonu di aaral.
Naan ko kinne sa yaay rek 100 pas. Non, jubóo na ak Médoune en direct.
Jubóo ma ak Médoune.
Waa léegi seet ma si.
Dama ko bàyyi.
Seet ma si.
Xanaa ma seet ci Adja Sène rek.
Ah.
Adja Sène laa ci seet.
Seet ci Adja Sène waaye seet ma ci manit.
Waaw, seet naa la ci.
Man sa rakk ji.
Non, musuma xuloog moom nag, moom sama càmmiñ la. Xam nga léeg-léeg day am yéene nag ci nit, wax dëgg Yàlla. Vraiment yàgg noo jàppale. Sama gaayen la, duñu xuloo mukk, barke Serigne Touba.
Mais li nga mbiree lan la?
Waaw, def nii rek.
Xale isi lu bees frontal mbiree, dégg nga Ndiolé Tall. Jëlal ma, jëlal ma, décortiquer ma ca Ndiolé Tall. Un à un. Na wàcc, na wàcc, jëlal ma sañse bi. Jëlal ma sañse bi si kaw ba suuf.
Everybody okay? Xam nga foo faroon? Sénégal nga faral, waaye Gambie laa faral. Maa ngi ci, maa ngi ci, maa ngi ci waa Gambia. Yéen a mën a sañse, yéen a bari feeling.
Ana Alwali.
Chéri Ousmane Cissé, Fatou Gueye America, my sister, I love you, I love you, I love you, chéri Soxna. Bokkum yaayu Xadi Loona, bokkum yaayu boo, bokkum yaayu Kumba Waali, Fatou Gueye woo naa. Moo neex a fekk Amerika, ak a neex a fekk Amerika.
Daa yëngu Gambi, daa yëngu ba egg ca lool lool lool. Jóge naa ci nga xamante ne moo yëngal dëkk bi di Jole Taal, yaay Maam Jaar, tubaarikàlla, borom lat wan wan xapan wan xapan wan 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 xëy xapan indi feka. Loolu mën na ma rey, dinaa ci pelante yooyu. Njole Taal ma toogal na, tubaarikàlla, mbokk ndeyam Njole Taal de Bàccili nan Bàccili sax, Xadi Bàccili borom Gambia.
Comme Maa ngi fi rek.
noo def? Mais li nga sañ dafa garaaw, damaa kontaan.
Ah, maa la gën a kontaan, gis naa la.
Sa bolondu lan la?
Waaw, sama blonde yow laa ko tuddee.
Eh, dama koy ngénte lii, damay ànd équipe Even Prod ñu ngénte ko.
Waaw, loolu neex na.
Mais tey loo yëg ci Wally Seck bi?
Ah waaw, Wally Seck bi dem ñëw rek enjoy ko, jóge ba Dakar ñëw enjoy ko.
Kon yow ci convoi Dakar bi nga jógee? Mais yéen waa Dakar lu leen teree toog Dakar ngeen ñëw di buuxanteeg waa Gambie soirée bi tamit?
Ah mais Wally moo ñu ko jaral nag. Faramareen bi yow tamit bu wootee ñëppay ñëw nag.
Gambien laal foogoon sax.
Déedéet, du ma Gambien, mais dama fi am ay mbokk Gambien nag. Waaw.
Mais looy waaj pour suba kon?
Waaw, suba ñu ngi waaj yu nice, def ay sañse yi rafet comme tey nii rek.
Relax nii.
Waaw, relax nii.
Jëlee ma xale bi li mu sañse yow.
Déggal déggal.
Li mu sàjj, li mu jëmbeelu lan? Wuy li waaw, wuy madame Sinap. Raq na bu bàcc li la. Ah, kii la, kii nitu kees la, bàyyi ko, bàyyi ko.
Ba ci li borom décoration. Waaw, kooku moo tax sax ma gën a ñëw Gambie na dañ ko tuddee bés bi, borom décoration chéri bo. Waaw, sama mag ju baax jooju, xaritu Medoune.
Xaritu Medoune Improd, ñu ànd équipe Improd léegi. Ah, ak sama caméraman bu ñaawal boobu, Omar Pël. Jeex na, kontaan nañ Xadi, ba subaa ñu jëmbeelu sa kaw rek mu nooy. Ok, muy noonu. Ñu dem. Ah, c'est bon. Ah, tubaarikàlla, ba tey ni ma leen ko waxee, ba tey ndaanaan yaa ngi biir Gàmbi jëmbeelu. Moo tax àdduna booy leble lu baax. Tey ñi ma fi gis ñëpp, man gëj naa leen gis ñu génn, mais dama fay gis nag sama papa yi bopp, sama maestro bopp, sama féete bopp, muy Samba Ndox, koo xamante ne danoo yàgg jamono Afrique ndigal groupe la. Papa laa ko daan mës di wax, ndeysaan, muy ku baax, borom Japon. Nuyu naa la, papa.
Fay naa la Jami, sama doom, sama xarit, waaw, sama séddoo.
Ndeysaan. Gars yi na moon nañ la de.
Waaw, maa gars yi maa leen raw.
Ana waa Japon?
Waaw, waa Japon nga fa rek. Waaw, di leen namm, di leen bégee.
Gars yi namm nañ.
Waaw, alhamdulilah, mu ngi fi.
Mais tey lan la la mën a xaaree ci kaw seen Wally bi?
Waaw, li ñu ci mën a xaare bari na, parce que non seulement que Wally dafa nekk sunu doom, nekk sunu rak, nekk sunu jarbaat, nekk sunu xarit. Invité ñu nag, man ak Yeli Cuun, ñu ñëw Gambie. Avant ñu ñëw Gambie tamit, Yàlla dogal ñu dem këram, mu defal ñu teraanga, man, Yeli Cuun ak Papa Gueye. Ba pare daan ni nañ ñëw Gambie.
Yeli ñëw na moom.
Yeli ñëw na, waaw.
Mais tey ba nga ñëwee Wally seen doom, yéen gis public mel nii, xale yi jógee Sénégal topp si Wally ba Gambie, gars yi daggee ci Europe bi, fu ne diaspora bi ñëpp topp si Wally fii, ngeen yar ko yéen seen pegg, loolu lan la leen def?
Waaw, ñun li mu ñuy def mooy na góorgóorlu rek, parce que xàccagul bay dóor de. Waaw, mooy wax naa ko ko këram, nee naa ko bul naagu, parce que tamit départ bu demee nii da ngay gën a góorgóorlu, xool li nga xamante ni moom moo lay gën a puus nga dem ci kanam, nga wéy ci lool rek. Waaw, loolu rek laa koy wax, waaw.
Kon daal mën na la xaar ci lu doy waar fii ci kaw seen.
Waaw, incha Allah, loolu moom amul problème.
Sénégal
Waaw, mais man maa raw Sénégal.
Mais yaa ngi ci projet, il faut que ñëw kër ga waxtaan seeg yow.
Jeex na, barke Serigne Fallou, yow Jami, boo ñëwee dama lay dalal. Yaay sama
Noonu tubaarikàlla, jeex na. Sama papa Samba Ndox, tubaarikàlla, nga xamante ne Sénégal doo tudd tëggkat tama fi mu ne nii te tuddoo ko fii. Xale yu bari tëgg tama tey jii, macha Allah, moo leen formé. Ah, Xaar leen ko seen wàll tubaarikàlla. Nee naa la affaire daa ala daw me sama ndox day yëg toj xew mi, waaye nag sama beneen système moom it jóge ba France, ndax xew mi moom it daanu sul. Assane Mbaye ñëw, Cheikh Ousseynou Mbaye, tubaarikàlla, affaire daa garaaw. Assane, da nga bëri ita simple.
Non, dama simple nag, pourtant defuma dara nag. Jami Gaye, baal di ma tooñ nag, Jami. Lan laa Mais man, non, man maa ngi Almadi de.
Mais Gambie ak Wally.
Ñi man na ma ñëpp maa ngi leen di gis, barki Alxuraanu Karim. Man maa ngi nii Almadi, man maa ngi nii five. Bàyyi ma yow.
Ana Sekka Thiam.
Gelato gi nii ma jàkkaarlool. Mais nag kontaan naa ndax lii retrouvaille la. Ñëpp ñëw ñuy bégee kafre. Wally Seck jël ñu hôtel, jox ñu essence. Xam nga lii lépp lu neex la. Yal na ko Yàlla lafal cat. Sama rakk ji nag maa ngi bég ci yow. Maa ngi gis ni yaa ngi amélioré. Xale bu baax, bu am jom, bu téye boppam, bu réglé. Yàlla sa jàmm yàgg, Jami. Foncé rek. Oto bi ci corne la ñuy, bi ci kanam la ñuy corne, mais bi ci ginnaaw kenn du ko corne. Bul calculer dara. Joobal sa job. Door! Maa ngi yow ci kaw scène bi.
Maa ngi ñëw léegi si kaw scène bi, Cheikh Ousseynou Mbaye Touba, ah, Cheikh Ousseynou Mbaye, Assane Mbaye, macha Allah. Ba léegi tamit sama système bi war a wàcc si tamit ñëw jàkkaarloo man tonton Medoune. Tonton Medoune, Gambie ngi toj, Gambie ngi wàcc, tubaarikàlla, Gambie ngi jëmbeelu, kenn musu ta gis su mel ni, tubaarikàlla. Nee naa la ma damaa jommi fi ne li Assane Mbaye ne Almadi laay gis, man Almadi laay gis. Waa sama système bi moom kañ lay ñëw, kañ lay ñëw, kañ lay ñëw?
Nee leen ca kaw. Wuyaay ca kaw. Mais nam naa la par la force ca kaw rek.
Jili si doo dee.
Nam la. Barke
Jili Gambie ngi wàcc.
Ba zéro. Ñu yëgatiwaat ko ba ca kaw par la force rek. Dëgg neexul.
Ana yelli?
Mii nii dugg si ñoo ànd.
Mais li nga sàjj lan la?
Mooy li nga sàjj rek, beige, beige. Beige, ah. Beige, beige. Mais beige clair et beige foncé. Par la force.
Par la force.
Avec des chaussures noires.
Avec des Jële ba ni jili sañse yow, jële ba ni jili sañse.
Par la force. Avec des chaussures noires, cassées beige. Par la force, doole mbaam. Ca kaw.
Dégg nga loolu. Waa lii lan la di? Uy loolu. Ah, ah, ah. Yaa cuun sama papa ji yegg si na nag. Attention, attention.
Dëgg la.
Waa père, li nga sàjj lan la? Papa yi Mama Samba.
Ca kaw la.
Borom digal.
Kii rey na ma léegi. Ñëw.
Mooy borom ca kaw. Gis, gis, gus.
Yéli, père kaay, père kaay, père kaay, père kaay. Beneen daanaan moom it ñu gën ko xam, Ngo la diva, borom Paris la France, macha Allah, di une grande chanteuse, artiste renommée internationale, macha Allah. Ngo, noo def?
La femme bien préparée.
Sponsorisée par sa famille.
Na nga def?
Maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi ci jàmm. Alhamdulilah.
Ah, looy wax àdduna ñi lay seetaan, namoon nga leen, namoon nañ la ñoom it.
Waaw, namoon nañ waa Sénégal, ñëw nañu. Ah, ñëw nañu pour def promotion suñu personne, wax ak sénégalais yi, présenter leen li ñuy def. Tey nag suñu rakk moo aaye, Wally Ballago. Man nag de famille boobu dama am ak ñoom histoire. Man bu Wally dee way, bu ma woyul sax war naa fee teew, ndax ja coon papaam mooy sama papa. Tuddee naa jaaga doom, am na 7 ans. Donc kon man ak ñoom, wax dëgg Yàlla, waaw, am nañ jaxasoo. Démb fa la añee mbaxalu géwél bu saf sap. Waaw, sama yaay jaaga, ah, ma koy ñaanal gudd fan, ah, moom nga xam dafa sopp Rasulillah. Papa Thierno si Yàlla bàyyi ko fi, ndaxte mu ngi may ñaax, mu ngi may jox ay conseils, fas yéene ma jàppale. Donc du coup Wally fu mu nekk rek war nañ ko fa fekk ci jàmm salaam.
Mais lan ngay waajal pour yegg ci kaw boo paree?
Ah, dañ koy bàyyi mu def li muy def rek. Bu ñu mënee yéeg ñu yéeg, suñu mënul yéeg ñu bàyyi rek ba beneen yoon. Parce que man dama waroon toog fii suba, jouer suba, mais dama am beneen contretemps. Xam naa suba su ma xëyee damay dem. Xam nga rendez-vous yee bari rek ak calendrier bi, mais acte de présence bi ñu def nii rek moom sedd na xol daal.
Ba pare dinañ la seet si kër ga, am yeneen yu ñu waxtaanee yaatal.
Ñëw leen parce que Médoune sama xarit la. Médoune man ak moom dañoo yàgg. Du tey, démb la. Ah, depuis mu nekk 2STV ba nekk TFM, tey mu yor yëfu boppam, ñu koy ñaan Yàlla jàppale ko ba mu bokk ci milliardaire Serigne Touba, ndax kenn gënu ko, nit ku baax la.
Am na solo ba tey, tubaarikàlla, macha Allah, tonton Médoune, ah, moo mooy borom télé bi. Non, man yéen ci rek, nee naa la ndaanaan yi tey, macha Allah, ndaanaan yëpp ñu ngi si biir Gambie ñëw wuy ci Wally, mais dañ fay gis sunu tonton Lamine Thiam, nga xam tey mënoo wax showbiz Gambie te.
Tuddoo ko xale yi def showbiz Gambie yëpp, tey moo leen woon yoon, moo leen xaalal yoon. Ci ñi fi njëkk a def showbiz la bokk. Tonton Lamine, nuyu naa la.
Fay naa la, sista, ba pare di nuyu sa caméraman bi Medoune, Medoune Pro International la, Medoune Lamba, Medoune Sport, Medoune Music, Medoune lépp, Medoune International, salute.
Tey ba nga ñëwee gis ki nga xamante ne Wally jot ngeen a liggéey, mu ñëw def nii Gambie, lan nga yëg tey?
Non, Wally sama doom la, xaal nañ ko yoon bi, xam na yoon bi, he knows where he is going. Wally is Wally Faramaren forever. So kontaan nañ su fi ñëwee rek, nit ñi dañ ko nama, dañ ko nama. Tey xam nga rek su fi ñëwee rek ñëpp dañ ko uyu, def ko liggéey, lu mu liggéey loolu la ko nit ñi di fay.
Mais mel na la 5 bee di ñëw mars ak le 6 yaa ngi waaj programme bu rëy Gambia.
Waaw, inshallah rabi, boobu nag ñu ngi ànd ak Pakaay nama rëy, ñu yóbbu ko Club Envy, foo xam ne is the place for the people. So Pakaay in Envy dafay nice.
Merci, tonton Lamine.
Thank you, man. Take care.
Tubaarikàlla, ni ma leen ko waxee woon, nee naa leen fi mu ne nii Gambie daa sumeeku yére yi dëppoo drapeau bi def ko nii si kawam di daw. Tey artiste sénégalais bu ne gis naa ko fi, barki Serigne Touba Mbacké, lépp loolu baax rek am solo. Mu mel ne waaye daa sëq ñëpp jàmm, tubaarikàlla. Ah, waaye nag xale yi nengeñ àdduna waa seen lëmbal nga xam daf ne lu lëmbaloon baaxul. Ñoo ubbi spectacle bi, waaw, ñoo ubbi spectacle bi, tubaarikàlla. Xale yaa ngi taxaw sàjj jëmbeeru toog seeni tànk. Ajaratu Maguette Seck mu baax mi.
Ajaratu Jami Gueye, sama xarit bi.
Mais li ngeen lëmbal fii lan la?
Ah waa Jami, xanaa di wane ci liñ nekk rek. Fa tubaar fa kàlla, macha Allah, di wax ni waa Sénégal fépp lañ mëne. Du lëmbal kese, dañuy fecc, dañuy def lépp. Waaye fii tey wàcc na de.
Barke
sa yii danoo lëmbal ba waa Gambie daw.
Ba tey ban koñ lañ jaar léegi?
Waa Gambie kay nii la ñii lañ jaar ñii nii. Barke Serigne Saliou, Mouhamed déranger ñu, yëkkati ñu, indi ñu Gambie, dalal ñu fu baax, sëkk ak ñun teraanga, defal ñu lu baax. Ñu koy sant di ko gërëm. Waaw, ak suñu papa Wally Seck.
Cat, maa ngi ñëw si yow, mais Ibo Ngari.
Waaw, ñoo ko bàyyi.
Ibo Ngari, namu naa la.
Ñoo ko bàyyi, maa la raw.
Ibo Ngari, Sénégal namu na leen, mais li ngeen di lëmbal.
Waaw, gis nga waa Sénégal ma la ngi nii, Jami, dëgg neexul. Ah, di gërëm nag Mohamed parce que daf ñu seetaan 2STV ñuy joué ak xasa mu sentir ñu jël ñu woo ñu nañ dafa bëgg ñu joué ko Gambie première partie bi, engagé ñu ñëw fii dalal ñu ci hôtel bu baax. Xam nga dara manqué wul daal. Séné lëmbal a ngi nii ba mu bëri doole.
Sele lëmbal, sele lëmbal.
Waaw, Séné lëmbal ba bëri doole.
Sele lëmbal, sele lëmbal, sele lëmbal.
Waa, jeex na.
Waaw, waa caat caat si yow laay mujjee. Ndeye Yirim.
Waaw Jami, yow bëgg naa la. Waaw, comme ni ko sama gars yi waxee rek, tey fi wàcc na ba zéro, lépp ak waa Séné lëmbal. Mouhamed jëlee ñu Sénégal ba Gambie, dëgg du neex. Ñu wóolu suñu ndigg mën la ñuy def pire. Fii wàcc na.
Wàcc na ba def na.
Fii wàcc na ba réer sosé.
Te Ndeye Yirim fu ne ni fàtte ne ma lay xam mi ngi baal.
Barke yonent bi, oh.
Ah, zoom na ko. Caat sele lëmbal a ngi caat. Caat sele lëmbal, caat ci loo ne?
Maa ngi nii Jami Gueye, sama mag ji.
Mais tey fii.
Mais fii première partie lañ doon def rek. Ñu nekk groupe yoo xamante ne ni ñu ngi doog a door. Lii ni mbégte la ndax daa bokk suñu archive. Lii dafa neex, ñuy waaye Seck di jouer, ñu jël ñu bu ñu jouer première partie, loolu dafa neex te loolu nag suñu fierté la ndax Wally mooy ñun, ñun ñooy moom. Barke yonent bi, Mouhamed nag woo ñu fay ñu xaalis yu bari pour ñu ñëw jouer ci première partie. Lépp liggéey la rek, Jami Gueye.
Amul wax, liggéey rek.
Amul tous.
Sele lëmbal, salaali Muhammad walaali Muhammad, salaali Muhammad, salaali Muhammad. Ñi dama leen a bëgg, waaye xale yi garaaw a ngi nii, xale yi am bongo yi.
Waaw.
Cheikh Thiam ànd ak njabootam wuyul Balla Meng.
Jami Gueye, ñu ngi lay nuyu Jami Gueye, ah, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ni li boo gisee lu ko waral rek, xam nga ni Wally Seck wax ji bari na nag, coow li bari na, riir mi bari na, waaye nag doomu jaaga ji ak doomu coon ji yàllaa ko fi teg, nan ko nangu quoi. Ñu ànd ak am ndaw sunu mag, ñu ànd ak am ndaw sunu mag mu dara ñu jaar ci ñoom big size jeeb bi nga xamante ni laalo jag big size mbokkum day bébé puy sama waajooju nga xamante ni ba ñu ñëwee ba léegi ñi ngi lekk, ñi ngi naan. Jami Gueye tey daal soo lan wax soo.
Ñi laa bëgg Balla, da ngaa vulgaire.
Jami Gueye, dama kontaan, sama xol dafa sedd.
Sama loo yëg tey?
Non, contentement bu métti laa yëg, Jami Gueye, bu ma jaaxal. Dëgg neexul parce que dañ ko.
Li ngeen spectacle fii nii.
Ah.
Li ngeen spectacle.
Waa, def lu ndaw rek, dëgg neexul, ànd ak sunu grand am mooy loolu noonu, mu ñëw di dooleel xaritam Wally Seck. Ñun nañ ñëw rek jàppale yow ngay sunu mag tamit baax. Jami Gueye bëgg xale yi.
Yéen samay rakk ngeen.
Da ngaa baax.
Wuy loolu ako doy waar.
Jamil Gueye.
Waaw.
Bu ndëpp sàjjee rab yëpp yëngu.
Waaw.
Lu waral lii doomu jaaga jeeg coon ji. Ko jaagaa yaayam coonay baayam. Ndax baayam moo ko xool ba mu neex ko mu rof ko aimé. Ñu ànd ak am ndaw nag jógee Dakar ñëw Gambia people. Ah, groupe ñëmbax. Dëgg Ah.
Groupe lan? Yéenay ñan seen groupe?
Ñi ñooy groupe ñëmbax.
Waxal numéro bu ku leen soxla.
77 442 21 44. Luñ fecc mu nice, luñ wax mu nice, duñ sañsee génn xale kontaan. Ah.
Rek mu neex. Soo leen.
Ey, xoolal ñu sëkkatool ko wax ko lu baax.
Ma ñëw Jami Gueye sama mag ji, damay wax ci moom lu nice. Mbokkum yaay Issa Gueye, mbokkum yaay Binta Thiam, di sóori mi ci mbaam mari mele mi ci kàddu gi. Ah ah ah.
Mooy Khadim Mbaye moom it macha Allah di ku ñu xam ci yoon wi, di géwél bu digne, bu civilisé. Mais Khadim, ñu gis ni tey Wally Seck ci boppam moo la daggal billet avion, jëlee la Sénégal indi la Gambie.
Ndeysaan, sama doom ji moo def loolu, ma kontaan ci lool ndax nit amul lu dul ay mbokkam, te nit buy jug day ànd ak i mbokkam. Ànd ak man aéroport, indi ma fii ci Gambie, dalal ma hôtel, teg ma ci wetam ne leen lu mu bëgg rek defal leen ko. Kii ku bëgg mbokkam la. Loolooy sama teewaay Gambie, ndax man yàgg naa ñëw Gambie, fii laa ko xamee woon ci Gambie, te booba baayam laa musuma gis, musuma koo gis, waaye ba tey bàyyiwuma. Yàlla na jàmmam yàgg. Bi mu yéegee sur scène ba tey, lu nu bokk ak moom rek wane na ko, mi ngi nuy teral ci wërsëgam. Yàlla na jàmmam yàgg.
Nga ñëw gis mbooloo bu mel nii, xale yi daggee fu ne Sénégal, jógee Sénégal ànd ak xale yi Gambie, ñi jógee Europe ci diaspora bi, ñëpp ànd wuy si Wally biir Gambie. Ba nga ñëw ba gis mbooloo mi, nu mu la def?
Xolam la ko Yàlla fay ak jëfam ak itam mu nekk ci ndaanaan te kafewu ko. Aar loo ko jox mu delloo la ko. Musique boo ci nekkee di liggéey te foo dala koy delloo. Mbooloo mi li ci biti moo raw, ndax ñun ñi mu àndal dañoo amoon problème mu ñëw ci biir salle bi, stade bi dañoo amoon problème mu dugg ci ndax mbooloo mu bëri. Loolu lañ doon ñaan Yàlla. Booy ànd ak nit da ngay ñaan Yàlla mu xat ba boo jëm see ci moom am problème. Lii ma gis nii dama kontaan. Baayam ndaanaan la, way na ci stade ba tàyyi, way ci salle ba tàyyi. Kon bu jugee jaar ci tànki baayam way génn nit ñi fii mel nii, dama ci beeg man Xaadim.
Tubaarikàlla, kon lépp mbégte la, mi ngi noonu. Dégg nga woo kàddu yi am solo yi nga xamante ne Khadim Mbaye yëkkati na ko, di géwél bu civilisé, géwél bu am valeur, géwél bu diñ, géwél xat boppam. Waaye dama fee gis nag.
Koro TV nag dama cee kontaan ndax meru ndey sama xarit ak yow Jama Gueye doomam ji nga xam ne léegi laa naan am nga client, waaye Yàlla sa jàmm yàgg ndax nit ku baax nga, da nga am maanaa yow it. Jërëjëf.
Kenn gën la. Waaye tonton mais dama fee gis Kora.
Ma ni ma ñëw, ma ñëw kaay. You know,
Téye ko, jox ko ndox, jox ko
Waaw, jàpp rek eh. Papa, papa ñëwal.
Jox ko ndox.
Xaaral, xaaral. Papa ñëwal.
Yow di nga sàccati, di nga siifati wala doo siif?
Bàyyi naa siif.
Nga ni waaye non, da nga ko ubbi ba pare eh non, ubbi ubbi, da nga koy ubbi, ubbi ko. Merci beaucoup.
Thank you. Ñu dem yóbbante. Yóbbante.